Seet toog ñëw.
Bu la waay fekk yaa ngi jàpp ci gémmiñ bi bal si nii nga mel.
Jël seet, dama laa soxla. Ay boy waay, Yàlla na ma Yàlla antu.
Baal nii ngay def, bu la waay fekk yaa ngi jàpp ci gémmiñ bi jëm wéet wéet ay baaxut. Ah,
Li ma dal kum dal nga jàpp sa bopp.
Lu ma doon?
Boy, ndaw si ci kër gi.
Da nga ni bu la fekkoon àll ba ngay bay ñu naan ndaw si kër gi.
Cëpp moom xoolal, da ngay wax lu amal njariñ, mu naan la ay wax ñàkk fayda. Yow may wax sa waxi fu la doo ma déglu ci li may wax. Man loo dem fi indi ay dàgg sante yow du ma ko def. Maanaam yow, est-ce que xam nga ne ndaw si ci kër gi. Pël Fuuta.
Waaw. Waaw.
Ko Pël Fuuta mi ngi yëngal samay sidit.
Léegi nga de.
Bëgg naa ko bëgg boo xam ne.
Ah.
Waaye sama problème mooy mun ma koo wax. Te nag gis naa sa naar, ñoom ñaar fu ñu toog ñooy ànd, fu ñu toog ñooy waxtaan, te nee na ñoom ñaar dañuy jëflante ay mbir. Waaye def na ma sa naar bi dimbali, bu dee man rek du ko dégg.
Na nga bàyyi sama naar bi nag. Sa duut duutal jeeg sa juut juutal ji fatt na ma léegi. Dégg nga ma? Na nga ba sama naar bi.
Banaa ko.
Waaw.
Sëñ bi, tontu ma ci li ma lay wax. Dina na ma sa naar bi dimbali, jàppale ma si ndaw si.
Ah, da nga ko bëgg.
Bu baax.
Sa yi ñàkk fayda yi ngay bay.
Ay waay, ndax mbëggal am na ñàkk fayda ak
Man yu ñàkk fayda yi nga may téye. Bàyyi sax ma jóg dem.
mën nga maa dimbali, mën nga maa dimbali.
Ah, ci kaw condition mën naa la dimbale, waaye nag danga may jox dara.
Jox dara?
Waaw.
Yéen condition noonu?
200 000 soo ma ko joxee rek moom bu taw Yàlla moom tey nga jot fi man nag maa ngi dem.
Dana ma rey de, waaye 200 du ma la ko.
Waaw, boo décidé rek nga wax ma.
Man nga yàgg si.
Waaw.
Lay am problème.
Maa ngi dem.
Bu subaa ma jëlee la mburu nga gont bopp yaay du la fi ba. Yow daa bon yow soob. Ah, sama sa yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog papa.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Ah, maa ngi jëw de.
Ah, am problème.
Man de daanaka mën naa jàppee daal damay mel ni koy reer.
Ah, noonu la kay.
Na nga def nag?
Maa ngi ci jàmm.
Kii de soxna si kër gi Kumba. Wax dëgg Yàlla am day moom moo ñëwoon tey pour ñu waxtaan ci rek.
Ah.
Xam naa daal depuis ñu ci kër gi ba léegi.
Ah.
Li ma daloon ci yow ba nga wàcc ma.
Ah.
Lu ko raw a raw a dal ma ci moom.
Ah papa, déedéet kay.
Pop pop pop. Te benn faiblesse laa ca.
Ah.
Wax ko ko moom ak ray maa yem.
Ah papa, lii de doy na waar.
Wees na ko.
Ah.
Ay man nag lenn rek laa bëggoon.
Ah.
Nga dimbale ma ci kepp pour laa bëgg. Ndax wax dëgg Yàlla man daal sama ci yëpp dafa nagam ñëpp ma koy gis bi.
Ah. Ah. Léegi nag loo bëggoon?
Dimbale ma ci rek laa bëggoon. Ku ma ci dimbale kese la bëgg.
Ah papa, nit ki moom boo ko bëggee mënoo wax sa bopp.
Loolu nag moo jafe soxna si, loolu ma jafe. Mun ma.
Mënoo ko, lu tax mënoo ko?
Sama fi dem ko mu ko bëgg.
Ah, mbëggeel nag papa kenn du ko nëbb. Nit ki boo demee ba koy bëgg danga koy woo ba mu ñëw nga wax ko ko.
Ci tànk jàmm moom. Damay dimbale ma ci rek, waxal ma ko. Man maa wax nga waxal ma ko, waxal ma ko.
Ah kon baax na, dinaa jéem waxtaan ak moom ba xam.
Waaw, defal loolu.
Kon dinaa waxtaan ak moom.
Lay wallaay boo defee loolu dana ma neex de.
Ah.
Xaar ma yegg ci biir.
Ok, kon baax na.
Waaw, defal loolu waaye.
Ah man de incha allah, man de paa yi jaaxal na ma.
Ama rek.
Paa yi nga xam ne bëgg jigéen rek, bëgg jigéen rek.
Ama rek. Ma téye rek ma tëj ma foofu ma xool foofu maa bëgg.
Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante.
Ay waay waay, kii toroxal na ma, ki jël sama xar yi yàq na ma. Ay waay waay waay, sama problème yëpp xar yee ko daa faj. Ay waay, ren fu may tabaski xanaa ma defar njool ju bëri rek kaas ko jox xale yi dara la. Waay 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 waay.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, na nga def?
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Maa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Baarikalla.
Aarikalla kay.
Yére yi nga waxoon naa jëli, ñëw bi laa jël si, dama koy jëli.
Teel ba jàng baaxut. Damaa xam ne magam jëm jëlëb loxoom dëj fii toog ci pegg poos xet gi di ko rey, nga xam ne amul lu ko neex.
Papa, loolu man sama yoon nekku si. Papa, yow yaa ma waxoon naa jëli yére, danga may jox ma jëli sama ñaw te ma fayaale yére li gën a dee. Yaa ma ko waxoon.
Yaatal yére man sama xar yi booy round ci guddi, xanaa yëgoo loolu yow?
Ma ne sama yoon nekku si. Sama yoon nekku si. Danga may jox si nii wala nga jox ma si nee.
Soxna si yow waxoon naa dootoo fay, mais da ngay fay parce que yow seet naa la mais yemoo da ngay fay.
Fay. Man bi nga may wax bu ma fay loolu defuma sa gémmiñ suukar.
Da ngay fay lu yàgg.
Gis nga papa, bii nga toppoon. Gis nga bii nga toppoon nga ne ma du ma fay, bii nga toppoon kon nag ba nii laa la wax danga may jox ma fay.
Ku dee moo la rey. Ku dee moo la rey.
Ma ne danga may fay.
Ah waay waay waay.
Bii nii di nga ko jox de.
Gannaaw ku bàyyiwul kalam sonal la. Fu xaar ma ñëw dem sax yow soxna si.
Ma papa, xool ma fii da ngay joxe.
Man xool xool du ma ko.
Xaaral man ma duggaat si kër gi. Waaye di nga ma jox si nii wala si nee.
Kii est-ce que bàyyi ko mu de wóor wóor naa négocier ak moom rek.
Danga may jox si nii wala si nee.
Kii mën naa am bu tabaski gi jàllee ma am lu ma ko jox, naa négocier ak moom. Jërëjëf, xaaral ma toogaat.
Waaw, bisimilah, ñëwal. Waxal mu gaaw, damay dem.
Waaw, na nga def? Waaw, yow ana cheveux bi?
Waaw, sëfa lan? Xanaa bala nga dem sëfa ne man na nga def nuyu ma sax.
Dama laa nuyu kat, cheveux bi nga ma digoon loolu laa bëgg a xam anamu. Ndax julli bi nga ngi nii gës ne ba pare, 2 jours rek moo si des. Ana cheveux bi?
Ndax dañoo dem jàkka.
Ah.
Dañoo dem jàkka ja laaw.
Dama ne sama yoon nekkul si loolu, yaa ma digaloon cheveux, da nga koy indi di nii mbaa si naa force nga indi cheveux bi.
Mu waay mu yënd.
Yaa ma ko digaloon, da nga koy indi.
Maa la ko digoon.
Yaa ma ko digaloon.
Sama yaakaar tax na seeti noo def.
Lu sama yoon, par la force nga indi sa mbax na bu mel ne potu saabu.
Ma ne teel bu dee sa rek la loo teg ci bopp nga xool.
Lii lan laa koy doyee?
C'est vrai.
Lii lan laa koy doyee? Gis nga cheveux bi da nga koy indi par la force.
Waay.
Ça va?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Ah, sama jënd mi ñëw na de.
Yow mbaa mu jël nga jël sa suba bi.
Ah, bàyyi ma paa boobu, paa boobu joxuma dara.
Da ngay wax.
Paa bu ñàkk fayda boobu damaa joxul dara dara dara.
Ah, da ngay wax, man paa bii nii bi ma waxoon bu ma fay luwaas bi.
Ah.
Paa bi daal damaa ñëw, ma ne ko moom waxoon naa jëli yére. Mu ñëw, mu ne ma xar yi jël nañ ko. Ma ne ko baax na si moom. Dañoo nekk fii rek di turbale nit ñi.
Sàcc xar yi.
Ma ne dañoo sàcc xar yi.
Dama ne baax na si
Dañuy diggee lu ñu mënul. Baax na si ñoom.
Baax na si ñoom.
Yow paa yi ni ñu bone. Billaay, paa yi dañoo bon trop.
Waaw, ok, am problème. Maa ngi si angle bi, xoolal boo kiyee rek ba fekk ma si angle bi quoi, parce que bëgguma ñu paa bi di ma gis quoi.
Waa, xaaral, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yow kii Aïssa.
Ah.
Am na ku muy woo nii, xëy na Yàlla ñëw foofu.
Ah, kon.
Man moom sama doomi ne man maa la dugaloon si paa bi.
Ah.
Paa yi léegi moom du ñu wax rek la ñuy def.
Waaw.
Léegi maa ngi dem, Yàlla baax
Waaw, ok, kon demal sa ñëw, maa ngi lay xaar. Demal,
maa ngi ñëw léegi ma xool xale bu góor bi.
Mais papa bi gis la, kenn gis la quoi. Gis ma noonu taxawee nii moo gën a wóor quoi, parce que man sama deal moom bëgg muy karaj quoi. Mais wuy ma xari moom yóbbante naa ko Dakar quoi, lépp jar na quoi, jaay na yëpp.
Jaay nga ko noonu?
Lépp jeex na.
Ah, kon nag.
Mais guddi jaaral gàlle.
Di nga ma jox.
Jaaral gàlle ma jox la.
Paa bi loolu moo baax si moom. Xam nga dañ maa diggoon naa jël yére.
Ah.
Ay ñëw lu ma bañ a fay luwaas. Paa bi daal damaa ñëw mel na ku jaax joom toog si poos bi nag da lii. Paa bi baax na si moom.
Lii moo baax si paa bi.
Waaye lii moo baax si paa yi.
Lii moo baax si paa bi.
Dañuy diggaate rek di ñu joxe. Lii moo baax si ñoom.
Yow ko.
Ok, kon ñaar nga may jox.
Naa la jox 500 000.
Mais dama si jox sama.
Tegal naa si yeneen 150 000.
Yaa ko wax de.
Maa la ko wax.
Waaye yow tabaski bi nañ ko kal noonu rek.
Day baax.
Lépp dina baax.
Incha Allah, waaw, wuy ma, xam naa maa ngi lay bàyyi quoi.
Waaw.
Parce que Nice na, xam naa rek.
xam ngi toog si buntu kër gi mel na ku jox.
Waaw, incha Allah, merci.
Tabaski jub si na, borom njaboot dugg ci na, bis bi tey màgg na, ku ci jëkkulu yegg na, ren di xar fees fees, cin yaa ngi fees fees, biir yaa ngi fees fees, sañse yëpp fees fees.
Tabaski jub si na, borom njaboot.